Asalaamaaleykum suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Dellusiwaat nañ nag fii ci Patte d'Oie Ville 2 seet si Babacar, sëriñ Babacar Diop. Di leen jaajëfal nag bu baax a baax a baax a baax yéen suñ mbokk internet yi, rawat na yéen ñi safoo info réew mi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di sàkku nag ngeen ñaanal nu, ndax ñun seeni ñaan doy nañ ñu, ndaxte ki li wax rek kiy déglu mooy mbokkam, te kiy feeñ ki koy seetaan mooy mbokkam. Kon yéen suñuy mbokk ngeen, ñu ngi leen di jaajëfal lu baree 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 bare. Léegi nag ma bàyyi sëñ Babacar mu nuyoog yéen, ñu soog a ñëw nag ci laaj yi nga xam ne moom lañ ma yónnee rek. Laaj yi daa bari, waaye te bu si nekk rek dama koy def topp benn par benn ba mu mat sëkk incha allah. Sëñ Babacar, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay soxna maam, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu mbokk internautes yi, di rafetlu tam invitation bi, di la masawu coono.
Jërëjëf sëriñ Babacar, ñu ñëwaat rek ci laaj yi nga xamante ni ñu ngi ñu koy yónni ngir ñu di ko laaj. Tey nag ñu laaj ñu benn laaj bu xaw a am solo boo xamante ni am na ñu mu yitteel ñu baree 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 bare. Tur wi nag xaw a doon loo xam dafa xaw a sax, boo gisee da nga naan dafa xaw a ñàkk fayda, du jàngoro wala matul jàngoro wala mettiwul, waaye mu nekk jàngoro bu garaaw, bu dangereux, boo xamante ni li mu mën a yàq bari na. Tey ci loolu lañ bëggoon nga indi ñu si ay leeral, mu di ndoxum siti. Dañ bëggoon nga wax ñu lan mooy ndoxum siti dëgg dëgg dëgg.
Waaw, ndoxum siti moom feebar la boo xam ne moo gën a yaatu si feebar yi. Feebar yëpp ci lañuy jaar sax laa mën a wax. Feebar yëpp ci ndoxu siti lañuy jaar rek ba dal nit ki. Feebar la boo xam ne mën naa ne ku mu dal sax dañuy yaakaar ne kii ki ko am mën naa dégg si sax daan ne xanaa moom dañ koo liggéey, ndax moo ku ñu liggéey ñoo bokk nañu manifesto. Ko xam ne dañ ko njabar ba njabar gi jàpp ko ba tëral ko, ñoo bokk nañu manifesto. Maanaam ni muy manifesto mooy koo xam ne am na ko dinay bëri lool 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 lu muy tawat. Bu feebaree tey loosam di metti, bu subaa tànkam di metti, bu gannaaw subaa ndiggam di metti, parfois maanaam mu jàpp ko sofe gémmiñam, parfois mu génne feebar guddi ci ay tuñam, parfois itam bu tuddee guddi du mën a nelaw ndax tàngooru yaram. Bu xëyee itam day tàyyel ba daanaka su waree liggéey sax bu yeewoo dana toog une heure de temps boo xam ne ni du mën a jóg, day bër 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 ba kii bërngu rek, daanaka jóg brusquement sax du ko mën. Bu dalee nit ki itam, surtout ci dee góor la, da koy def impuissance, maanaam da koy néewal kàttan ba daanaka du mën ci jigéen lu bëri. Dina def ci moom lu ñuy wax éjaculation précoce, dina def ci moom tam lu ñuy wax dysfonctionnement érectile.
Loolu yëpp ndoxum siti la.
Waaw, loolu moom ndoxu siti dina koy def, moo gën a bëri sax fi ne tële yi ngay gis. Lu ci gën a bëri ndoxu siti moo koy def impuissance. Lu ci gën a bëri, bu dee 90, bu dee maanaam 100%, 90% yi ndoxu siti moo ko def. Bu ko nit ki amee boo ko fajee si ndoxu siti, maanaam nag garab ndoxu siti moom dañ naan ndoxu siti dañ ko banaliser ba nga xam ne dafa mel lu neex a faj te neexut a faj, ndax dafa laaj garab yoo xam ne nii koo xam dëggantaan moo koy composé.
Léegi bala ñoo ñëw ci faj bi ak garab yooyu ñuy composé, xam nga man ndoxum siti li ma ci xam mooy sa yaram def ay góom, sa karaw di dagg, ngay wokkatu, ñu ne kii dafa allergie nangam nangam ak nangam, da nga am ndoxum siti, waroo lekk yaboy wala waroo lekk lii. Man loolu laa xam si ndoxum siti. Kon yow dafa am beneen façon ndoxum siti bu bokkul ak bi nga xam ne moom laa expliqué nii.
Waaw, ndoxu siti moo gën a yaatu loolu, ndax yooyu yëpp ci biiram la bokk. Lu mel ni ay kura bët ci la bokk, mooy ay yaram bi génnee picc, lu mel ni ki hémorroïde ci ndoxu siti la bokk. Ndoxu siti danay joxe nit ki hémorroïde, maanaam hémorroïde ci lay sosoo. Waaw, ndax fi ne nii mooy ndoxu siti mooy waral nit ki di yaramam di tàng fu mu toll, muy constipé, di gaaw a daanu buy sëy, di taayal, parfois mu mën a sëy, parfois du mën a sëy. Bu dee góor la, parfois tey mu baaxle, suba mu bëgg a sëy du mën a sëy, dara du fa nekk. Parfois itam mu bu séq ak soxnaam mbirum làcc rek mu daal di pare, te bu ci pare pour mu jugaat day nekk problème, day jafe ci moom.
Alors ndoxum siti bu làqu lay doon.
Waaw, ndoxu siti bi ci biir mooy def loolu. Nga xam fi ne ndoxu siti bi feeñ maanaam moo gën a néew bi nëbbu. Bi nëbbu moom moo gën a bëri ñu mu dal. Waaw, bu dee jigéen itam da koy jàpp, yàq butitu njurukaayam, tilimal biiram ba bu fekkee ëmb na, ëmb bi mën naa yàqu. Su fekkee ne Su fekkee ne mu ngi sëy, heure bu fekkee ne am na ovulation du aboutir, maanaam day teel a kiyaat, maanaam day teel a yàquwaat. Bu jàppee jigéen moom da koy xañ doom carrément, da koy xañ doom. Bu dee góor da koy xañ kàttan, bu dee jigéen la mu xañ ko doom.
Loolu lépp ndoxum siti mën na ko.
Waaw, loolu yëpp ndoxu siti mën na ko. Ndoxu siti moo gën a yaatu ci feebar yi. Feebar yëpp daal dafa dugg ci biiram. Ñenn ñi leen jàpp di leen seere, ñii muy tàngal seen yaram, ñii mu tayalloo leen, ñii mu jàpp seen ay bët lëndëmal ko, ñii mu jàpp leen, ñii mu jàpp leen maanaam di mbuuraan seen gémmiñ. Dafa bëri daal ay manifestation yoo xam ne dina ko manifester si nit.
Te dégg naa même ak màgg sax ndoxum siti mën na téye nit ki ba du màgg, du am yaram.
Waaw, nit ki xanaa ndoxu siti parfois mën na jàpp niisaan nit ki ba mu sew ruuj, ba nga xam ne boo gisee yaa na feebar. Jàpp nit ki itam du am appétit, du mën a lekk. Jàpp nit ki itam dagg karawam wala leel, am na leel yoo xam ne sax ndoxu siti da koy def. Moo tax jigéen ñi bëgg karaw la lu gën a bëri, su fekkee ne yaa ngi leen di faj, yaa ngi leen def traitement pour karaw, il faut kii garab ndoxu siti da ci àndaale. Garab yi ñuy naan garab ndoxu siti lay doon, bu ko defee nga jox leen tam lu ñuy diw seen karaw pour muy génn. Ndoxu siti moom day yàq rek, moom yàq rek lay def.
Yaa ngi doon wax sànq ci garab yi nga xam ne moom la ñuy composé war ko koo fajoo. Jar na leeral bu baax ci, ndaxte bu fekkee nit ki dafa gis moom amul si yaramam benn góom, amul benn taas, moom day jàpp ne li ko dal rek loolu warul mën a nekk ndoxum siti. Te sànq yaa ngi wax ba tudd impuissance, ne nit ki mën na am ndoxum siti mu dem ba yóbbee ko néew kàttan boobu.
Waaw, nit ki mën na am ndoxu siti mu def ko impuissance. Xam na la koy defee, parce que góor moom bu fekkee ne yaramam fu mu toll day tàng, day wàññi dooleem. Su fekkee ne fu mu toll day seere, day wàññi dooleem. Su fekkee itam ndax ndoxu siti danay def bu dalee nit ki danay jegeyoo ay sawam, ay sawam di jegeyantoo. Loolu itam bu fekkee dal na nit ki, dana néewal kàttanam bu baax a baax a baax ci lal bi. Danay waral tam maanaam nit ki balaa jóg, maanaam balaa am érection du yomb, du yomb. Daanaka bu waree sëy sax soxnaam dana pare lu yàgg di ko xaar, day mujj sax soxnaam moo koy dimbali di ko fowee pour mu mën a jóg. Wala bu waaw, loolu yëpp ndoxu siti da koy def.
Te loolu lépp ndoxum siti da koy def.
Wala bu fekkee ne mën na ko nii tey, suba du ko mën, bu ko mënee suba tam ginnaaw suba du ko mën. Bu ko defee noonu lay def, di ko def, di ko def ba indi nit ki nag impuissance. Ndax impuissance am na ay signes yoo xamante ne nii day tàmbalee, maanaam faiblesse sexuelle lay njëkk a doon. Signes yi muy tàmbalee bokk na ci day tey nga mën a sëy, suba doo mën. Bokk na ci érection boo xam ne du dëgër, nga maanaam nga am érection du dëgër nu mu war a dëgëree, daanaka da ngay téye sa kii sax,
Nga ne dama néew kàttan daal.
waaw, da ngay téye sax sa awra pour mën a sëy. Bokk na ci itam dana delloo awra góor. Bokk na ci itam danay waral nit ki di gaaw a yëg boppam, di gaaw a daanu daal. Te bu loolu amee itam balaa mu mën a jugaat day def diir bu yàgg, day def diir bu yàgg, xelam sax du ci nekk. Parfois xelam sax du nekk ci sëy, xelam sax du nekk ci sëy. Moom bu jigéen simmeeku woon ci kanamam sax du ko yëngal. Waaw, te dafa am loo xam ne xarisa la, dafa war a nekk ci góor. Dafa am loo xam ne xarisa la, ndax nit moom fu dafa war di yëg boppam daal, war di yëg boppam. Am ñoo xam ne
Ndax ndoxum siti am na ñu mu bàyyi, am na ñu mu xam ne daf leen yeb, ñooñu moom pour ñu am ndoxum siti dafay yomb. Wala ndoxum siti bàyyiwul kenn?
ndoxu siti moom bàyyiwul kenn, surtout lekk yi moo ko gën a def. Fi mu ne nii nit ki bi mu juddoo, boo xoolee lu gën a bëri juddu wala judduwaalewul feebar. Am na feebar yu maanaam lu gën a bëri nit ki bi mu juddoo judduwaalewul feebar. Li koy jox feebar bi nag, li koy jox ndoxu siti ak yeneen ak yeneen ak yeneen feebar yi, ci lekk muy lekk lay jógee bàyyi ko. Ndax boo xoolee lekk yi, bu dee légumes yi dañ koy engrais, bu dee ginaar yi aliment bi ñuy lekk dañ ciy def ay vitamines, bu dee géej gi jën yi ñuy lekk am na kii maanaam ay déchets yoo xam ne nii dina koy def suñu yaram. Mboolem daal li ñuy lekk wala li ñuy noyyi moom moo dugg si ñun feebar yi. Bu ko defee ñun garab yi ñu lay jox maanaam day raxas sa deret, raxas sa, bu dee koo xam ne amul appétit da lay mën loo lekk, bu dee ku taayal mu sawar loola, bu dee koo xam ne nii njaxlafu ci lal bi da ngay sawar, da ngay mën a sëy normal. Bu dee koo xam ne itam daf lay sewloo boo koy lekk da ngay gis après da ngay am yaram. Ndox si dana jàpp nit ki lakk ko ba mu ñuul te fekk mu warut a ñuul, dafa war a xees. Bu dee jigéen la sax boo xam ne naan day diw, mën naa diw ba sonn du xees, day ñuul.
Boole ko ay weyam di dagg ak yëpp.
Waaw, we mi dagg, du am we, du am we, du am kii, du am kawar. Yooyu yëpp ndoxu siti da koy def.
Bu dee bu jàppee jigéen ak góor daal moom fu mu jaar da leen di defal sonal leen daal.
Yaa ngi doon wax sànq ci garab yi kon, waaye mënees na koo traité ko si ku ko am, yéen mën ngeen koo jàppale ci ay traitement ba mu tàqali ko ndoxum siti?
Waaw, képp koo am moom, incha allahu taala am nañ traitement yoo xam ne bu ko toppee da koy dindi ba mu set ci yaramam. Day dindi ci moom taayal yooyu may wax, dindi ci moom ñàkk appétit bi, dindi ci moom néew kàttan bi. Bu dee itam dafa yàq man yoom tam, bu ñu ko joxee traitement dina man yoom dem ba normalaat. Parce que bëri na ñoo xam ne ñu ngi sëy, bu dee si góor la, dañoo am lu ñuy wax oligosperme te ñu ngi ko jëlee ci ndoxu siti. Nga defee pour ñu am doom day jafe, daañuy sëy ba sonn, parfois seen soxna dina ëmb muy deñ, fekk ndox siti moo koy def. Bu fekkee ne ndoxu siti dafa nekk ci ku góor gi, man yoom du baax, du résistant. Bu dee itam dafa nekk ci ku jigéen gi itam ay nenam du ñu baax, mën na ko def ay trompe bouchée, mën na ko def ay avortement ak yooyu ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ndax biiram day tàng daal, du bu ci kii nekkee rek day yàquwaat.
Ndax moom traitement am yàgg na, doon na loo xamante ni day durer trop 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 ngir nit ki mën a faju ba mu deñ? Tax sànq yaa ngi wax sa biir wax nga ne ndoxum siti dafa naqaree faj.
Waaw, traitement yëpp a yem fi ne nii. Traitement moom mënut a gàtt. Bu fekkee ne li ne sa yaram yàgg na ci yow, li gën mooy booy traité nga bañ a yàqamti. Ndax man damay seetlu benn affaire, ñiy ñëw ci ñun pour faju si, heure bu ñëwee dañ naan la kañ laay wér ak traitement bi ñaata fan la. Nit ki moom buy faju na faju rek ba mu yëg na moom léegi li mu bëggoon ci yaramam daal yëg na ko. Bu ko defee kat mu ne kat li ma bëggoon am naa ko. Bu ko defee nag sëriñ bi lay ñaanal wala bi lay faj ne ah kon kay baax na léegi, falilaahu alhamdu, falilaahi alhamdu. Waaw, loolu daal mooy li ma ciy wax daal ci loolu. Loolu mooy.
Waaw, tàmmal nga nag di ñu may dara léeg-léeg si ku mu dal nii, yow lan nga ko mën a may ñu mu jàppandi ci en attendant ba fekk mu lay seet si nga defal ko traitement?
Waa, ci ki mu dal li ma koy baaxee, bu dee dafa am kii, bu dee góor la mu néew kàttan, su amee, ndax loolu sax da koy day tax néew kàttan bi dañ, waaye taxul mu traité sax siti bi. Bu amee jinjeer ak ngollomaar boo xam ne yaa ngi koy wut waxtu timis, reenu ngollomaar nga kii ko, nga wallu ko ba mu mokk, nekk kii, nga dëbb ko ba mu mokk, waaye du neex a kii, waaye am na noo ko mën def ba mu mokk ba nga xam ne léegi fu su ma ko lay doon, ak reenu ak kii petit cola ak kayta bamba. Ko defee moom da koy composé ba mu nekk sunguf, di ko boole ak meew bu tàng, di ko naan wala di si mëq suba, ngoon ak guddi. Parce que bu dee reenu ngolomaar moom day kii, moom mën na mën maanaam day seey, maanaam sunguf lay doon boo xam ne nii sunguf bu nooy lay doon. Waaw, sunguf bu noon nooy lay doon. Bu dee itam xam na kii àll bi, mën na dem wut lu mel ni comme ay reenu sinc, reenu sungufu mbar boof ak sungufu caxat ak sungufu sulukum ak sungufu soon ak yeneen ak yeneen xam moom la koy composé. Ndax su may lim, maanaam su composition boobu su ma koy lim pour ut ko ci àll bi day xaw a jafe, day xaw a jafe, ndax composition la boo xam ne boo xasee am ci garabu ndoxu siti moom c'est fini, moom ndoxu siti du la sonalati, boo ko naanee day set wecc sa yaram. Waaw, incha allah.
Comme sax moom wax nga ne ku ko mën di am, yow mun nga ko topp defal ko traitement ba mu denc moom ba set wecc. Moom jaaxle gi daanaka moom bu doon 10 la, 8 yëpp moom macha allah Yàlla saafara na ko, ndaxte boole nañoo ak yow. Te bu incha allah ñu ko am ñëpp dinañ la seet si, même ñu ko amul sax te bañ koo am dinañ la seet si, ndax ndoxum siti li nga ci wax doy na waar. Xanaa rek nga tàggatoo ndax waxtu yi jeex na.
Waaw, maa ngi kii gërëm waa Info Rewmi, di la gërëm yow soxna Maam Ndiaye ak technicien bi nga àndal, di gërëm directeur général bi ci mbaaxam ak disponibilité am, di gërëm Sénégal yëpp, di gërëm mbokki internet yëpp. Wasalaam.
Jërëjëf Sëriñ Babacar Diop, ñun tam ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. May gërëm nag ki nga xamante ni moom mooy Baye Sidi Mbaye, technicien bi mooy Baye Sidi Mbaye, sawar lool te bëgg li muy def. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal famille yépp moom it si at mu bees mi. Di ñaanal waa Infos Rewmi, Yàlla bàyyi leen suñu kanam, gën leen a yokkal seen doole, gën leen a yokkal seen xarañ, Yàlla defal leen nag bayre bi sëñ bi doon wax sànq, Yàlla na leen ko Yàlla defal ñoom. Jërë ngeen jëf, ba beneen.